Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim, wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Fa hadihi qasidatun nadamaha alshaa'iru Abdul Qadir Siis wa tarrazaha bi xurufi qawlihi subhanahu wa taala: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yaa ummata almaaxi shkuru llaha almajid, alxayru minhu jaakum bila xuduud. Ataakum alxayru min Allahi assalaam, qad istahalla shahrukum shahru siyaam. Akramakum bi ramadaana man katab alaykum alsiyaama fiihi fawajab. Yusaaqu fiihi lisujunihi arrajim wa xisbuhu tuglaqu abwaabu aljaxiim. Yaftaxu fiihi llahu abwaaba aljinaan lissaa'imiina alqaa'imiina bimtinaan. Hibaatu mawlaakum tacaala tujlabu fiihi ilaykum niltumu maa yutlabu. Alfawzu lissaa'imi nawmuhu cibaadatun wa bissumti tasaabiixa jaba. Alsaa'imuuna alqaa'imuuna almaghfira walcitqa warraxmata xaazuu xiyara. Lirabbina alsawmu wa laysa yajzi bihi siwaahu sumtakun za fawzi. Lakum ladaa mawlaakum arrayyaanu yaa saa'imuuna antum addiifaanu. Zanbu alladi saama ixtisaaban yughfaru wa sayyi'aatuhu ma'an tukaffaru. Yaa saa'imu llaha tacaala raaqib axlis lahu sawma atruk almacaayib. Nafsaka xaasib litanaala taqwa fahiya almuraadu minhu mil an aswa. Athaaruhu tamxu cuyuuba nnafsi mardiyatan cinda xuluuli rramsi. Axlis siyaamaka bixifdika allisaan an alfuduuli mil li tartiili alxisaan. Man lam yasun lisaanahu an alfuduul wassuu'i sawmuhu fuduulun wa gufuul. Nacam, wa man saana allisaana canhumaa fa sawmuhu sawmu tuqaati alkuramaa. Wasun axi caynayka can kulli nadar nuhiita canhu naadiran ila suwar. Al uzna sun laa tastamic lilgiiba inna istimaacaka lahaa musiiba. Kitaaba rabbika atlu daa tadabburi fiihi taxuz kulla almunaa daa bushari. Tilaawatu alqur'aani wassawmu alfalaax gadan yuniilaani almutiica daa rabaax. Baadir ila alxayraati fi shahri siyaam kun munfiqan wa daa siyaamin wa qiyaam. Calayka bil infaaqi wattasadduqi fiihi liwajhi llahi rabbaka attaqi. Lilmuslimiina alxayra awsil turdi rabbaka xaaliqa alsamaa wal ardi. Yaa saa'imu al-azkaara laazim fi nnahaar wa fi llayaali uzkur kasiiran daa i'tibaar. Kasratu zikrillahi anka almaarida tatrud walgumuuma walshadaa'ida. Man saama za shahra ihtisaaban mu'mina magfirata algaffaari yaxwi walmuna. Ihris ala al-a'maali as-saalihaati fa innaha mafaatixu aljannaati. Li ramadaana xurmatun fa'azzim xurmatahu wala tamil li ma'sami. Sawmaka laa tufsid biqawli zuuri wal amali almunkari wal fujuuri. Salli ma'a aljamaacati alfaraa'ida wala tujaalis man yakunu xaa'ida. Sil fiihi dha tacliimi wattacallumi zur fiihi dha tafhiimi wattafahumi. Yaa saa'imu suxuura laa tatruk fa fiihi barakatun yatlubuhaa kullu nabiih. Iktafi bilqaliili fal aklu lkasiir yufdiika lilkasali summa lilfutuur. Man shahida shahra wa saamahu ihtawa. Man shahida shahra wa saamahu ihtawa magfirata zunuubi laa yalqa aljawaa. Karaamata Allahi taala saa'imuun xaazuu li gayrihim tuwajjahu lfutuun. Magfirata zunuubi warraxmata min rabbihim wal itqa xaazuu wal aman.
Alhamdulillahi alladi akramana bi laylati alqadri xabaana bilmuna. Kaana lana biljuudi rabbul aalamiin bi laylati alqadri fa fawzuna yabiin. Tudaacafu alujuru fi alcibaadaat fiiha lana bifadli zi samaawaat. Bushraa li cabdin qaamaha iimaana muxtasiban yaltamisu algufraana. Alayhi rahmatu rahimi tanzilu walbarakaatu fahuwa laa yuzalzalu. Li ummati almuxtaari xayrahu yaquud fiiha alkarimu albarru zul arshi almajid. Yaltamisu alcaaqilu fi kulli layaal sawaabaha ixfaa'uha hada rijaal, ixfaa'uha hada rijaal lijtihaad wa bijtihaadihim yanaaluuna almuraad. Ixfaa'uha hada rijaal lijtihaad wa bijtihaadihim yanaaluuna almuraad. Laylatuna xayrun min alfi shahri tuubaa li cabdin qaamaha bilbirri. Li ummati almaaxi alcataaya fiiha yaquudu man li xubbihim yuxfiiha. Dalika fadlullahi qad aataahu ummata cabdihi alladi ijtabaahu. Nicma ilaahuna alladi bi ramadan jaada wa billaylati zaati alimtinaan. Mawaahibullahi tusaaqu walxuyuur lissaa'imiina alqaa'imiina wal ujuur. Nafacana annaaficu bilshahri alcaziim qad xassanaa fa shukrahu ddahra nudiim. Qad kaana rabbuna lana fi sirri walcalani alhamdu lahu kashukri. Bi ramadaan alxayra min xayri ilaah xusna afaadana biman abdaa culaah. Limunzili alqur'aani fiihi alhamdu walshukru xubbuna lahu walwuddu. Kaana lakum yaa ummata almuxtaari bijuudihi zu lleyli wannahaari. Madda lakum bi ramadaana an'umah kama lakum fataxa baaba almarxama. Lishukrihi wa lilcibaadati isrifuu himamakum minhu atatkum tuxafu. Cibaadatu saa'imi laa turaddu ducaa'uhu yuqbalu laa yuraddu. Laa taxfuluu an adducaa waqta alfutuur udcuuhu fallaahu mujiibun wa qadiir. Liman dacaahu muuqinan ijaabatahu yaquudu laa tufaariqu cibaadatahu. Karramana allahu istafaana alkarama qaada lana wa xayrahu wannicama. Madda bi shahri ramadaan albarakaat lana xamaana an jamiici sayyi'aat. Tuubuu ilayhi istaghfiruuhu ramadaan shahru mataabin wa liman taaba aljinaan. Tawajjahuu ilayhi fi dha shahri bikulli ma xtaara lakum min birri. Tamassakuu fiihi bitartiili alkitaab falakum tartiilu yajlubu thawaab. Qaada lakum biduuni shakkin karama bi ramadaan rabbukum wa nicamah. Wajjaha xayrakum lakum fasuumu lahu taala fi llayaali qumu. Nafaakum yaa ummata almaaxi almajid falxayru minhu jaakum bila xuduud. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ko nuyu, di ko ziyaar, di jaarale suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci mboolem njabootu Cheikhul Xadim ci moom ak ci mboolem taalibay Cheikhul Xadim yi, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, te mottali yéeneem ci liggéeyub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci toolub lislaam. Niki noonu di nuyu ak a ziyaar mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxaw diine ji, ñoom ak seenu nit fu man di nekk rek. Ñi ngi ñaan kenn ku nekk suñ borom tabaaraka wa taala la nga bëgg ci diine ji, bëgg ko ci jullit ñi, bëgg ko ci mbokk gi, bëgg ko ci réew mi, ci aw yiw lépp rek suñ borom defal la ca lu kawe sa njort. Mbokk yi, gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi, kon dañu bëgg a dikk rek incha allahu taala ànd ak yéen ci sun xasida gi nga xam ni ñi ngi ko def di ci waxtaane rek xéewal yu rëy yi nga xam ni ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañu ko ci suñ weer wi wu barkeel wi ñu nekk di weeru koor. Xasida gi nag ñu ngi ko tënke aayab yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ma wax ni yaa ummatal maaxi, yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy farkatu bàkkaar bi, ushkurullaha, na ngeen sant Yàlla almajid, Yàlla may aji tedd, Alxayru aw yiw daal jaakum dikkal ne leen min hu tukkee ci Yàlla bila xuduud, ci lu amul ay limite. Yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom nga xam ni mooy farkatub bàkkaar di farkatub kéefër, ne ngeen sant Yàlla mu tedd ma, ndax kat aw yiw dikk na ci yéen bàyyi ko fa moom suñu borom tabaraka wa taala ci lu amul ay limite. Ataakum dikkal ne leen alxayru aw yiw min Allahi tukkee ci Yàlla assalaam kay jàmm. Qad istahalla teru na shahrukum seen weer, shahru siyaam, tamoo di weeru koor. Man yéen jullit ñi, suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni mooy jàmm, aw yiw dikkal na leen bàyyi ko fa moom, ndax seen weer wi nga xam ni moom la ñuy wax weeru koor te rewtina, te weer la woo xam ni nin ko xamee ñun ñëpp, weer la woo xam ni lépp luy aw yiw rek suñu borom tabaraka wa taala daf ko ciy defal xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni akramakum teral na leen bi ramadaana ci weeru koor muy ramadan. Man Yàlla mi nga xam ni katab moo farataal aleykum ci yéen asiyaama koor fii ci weeru koor, fa wajab koor ga daa di war. Ma ni yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, suñu borom tabaraka wa taala moo leen teral ci weer wi nga xam ni moom la ñuy wax weeru koor, moom mi nga xam ni moo farataal ci yéen ngeen wooral ko ci biir weer wii di weeru koor, kon koor ga daa di nekk lu war. Ma ni weer la woo xam ne nag yu saaqu deesi màng deesi jiital fii ci moom weer wi ar rajim ku ñu jamkate moo di Iblis, li sujuunihi mu jëm ca kasoom ya, wa xisbuhu akub kuréelam, tuxlaqu niki noonu dees ciy tëj abwaabul jahim bunti safara. Boo demee ca xadis ba noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam xamle ni weer la woo xam ni jamono bu dikkee ñoom seytaane yi dañ leen di njoñ, niki noonu tamit mboolem bunti safara yi dees koy tëj. Mani yaftaxu dafay ubbi fii ci weer wi allahu Yàlla abwaabal jinaan bunti aljanna li saa'imiina ñeel woorkat ya, alqaa'imiina ñay taxaw ca guddi ya di naafila bimtinaan ci ak xéewaleem. Weer la woo xam ni tamit noonu suñ borom tabaaraka wa taala di njoñe Iblis akub kuréelam dugal leen ci seeni kaso, nim ciy tëje bunti safara ni la ciy tijjile ñi nga xam ne ñi ngi woor ci bëccëg yi di taxaw ci guddi yi di ko dundal ci seeni naafila, ni la leen di tijjile moom suñ borom tabaaraka wa taala ci biir weer wii bunti aljanna. Ma ni hibaatu mawlaakum mayi seen boroom taala kawe na, tujlabu dees koy xëcc fii ci weer wi ilaykum jëm ci yéen, niltumu kon yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ngeen maa yutlabu lees daan sàkku, li ñëpp doon sàkku daal yéen la ko suñ borom tabaaraka wa taala defal. Ndax suñ borom jagleel na leen weer woo xam ni jamono bu dikkee rek mbooleem ay xéewalam dees koy xëcc di ko ñoddi mu jëm si ci yéen, kon yéen di ñëpp den doon sàkku yéen a ko am. Ma ni alfawzu texe li saaimi ñeel na aji woor ji, nawmuhu ndax moom aji woor ji ay nelawam ibadatun ak jaamu Yàlla la, wa bi sumti noppi ga nga xam ne nag moom aji woor ji noppi na ko, jabaa ci la dajale at tasaabiha sabbaal ya. Maanaam loolu maa ngi ciy jund la sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nelawi aji koor ak jaamu Yàlla la. Maanaam aji woor ji nga xam ni ma nga ca jaamu Yàllaam, ma nga ca liggéeyam ba sonn mu tëdd di dallu, kooku ak ay nelawam ak jaamu Yàlla la. Niki noonu tamit bàkkaaram des koy jéggale, niki noonu tamit ak noppeem dafa mel ni ak sàbbal. Kon moom aji woor ji ak texe ñeel na ko ndax ay nelawam ak jaamu Yàlla la, waaye nag noppi gam noppi jàpp aw làmmiñam ci lépp lu dul noona, loola dañ ko koy bindal mu mel ni ma ngay sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Ma ni assaimuuna way woor ña, alqaa'imuuna ñay taxaw ca guddi ya di ko dundal ci seeni naafila, ñoom de xaazu làq nan almaghfira njëggal, wala itqa ak gore ci safara, war rahmata làq nan yërmande suñu borom, xiyara ñoom ñëpp ay tànneef lan. Ñi nga xam ni daal ñi ngi wooral suñu borom ci bëccëgi weeru koor di dundal guddi ya ci seeni naafila, ñooña daal nan xam ni làq nañ njéggalul suñu borom, làq nañ yërmandeem, làq nañ tamit gore ci safara. Mani li rabbinaa ñeel na suñu borom as-sawmu koor, wa laysa yajzi bihi ta du fay koor siwaahu ku dul Yàlla, Sum kon na nga woor, takun di nga nekk za fawzi, di borom ngañaay, di boromuk texe. Ma ni koor daal la suñ borom waxoon rek, koor daal man Yàlla xam naa ni maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. As-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Suñu borom nee na koor daal moom xam na ni képp ku koy def jëmmam képp moo tax nga def ko, waaye leneen taxut. Waaw, ndax bu la neexee dugg ci sa néeg lekk, bu la neexee dugg ci sa néeg naan, bu la neexee tëju def leneen. Waaye suñ borom mi nga xam ni nag yaa ngi koy bàyyi xel, xam ni moom boo ko gisutit mu ngi lay gis, ba tax nga ba loolu lépp ngir moom. Suñu borom nee na xam na ni loolu nga def moom moo tax nga def ko, kon nag ëllëg sa pay du ko jaarale ci benn loxo, moom moo la ko joxal boppam. Ma ni lakum ñeel na leen yéen ñi nga xam ni lakum ñeel na leen yaa saa'imuuna, yéen way woor ñi, la daa mawlaakum, fa Yàlla seen boroom, ar rayyaanu, appartement boobu ñuy wax rayyaan ci aljanna. Antum yéen daal ad-diifaanu, yéenay gani suñ borom ca booba appartement. Ni ko sala ni ko sa ni ko ni ko ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxe, li anna fil jannati baaban laa yaqib fii siwa ahli siyaami faxtasib. Waaw, aljanna am na fa bunt boo xam ni jaamu Yàlla gu man gu waay man di def te boole woo ca koor, ëllëg moom suñ borom moom boole wula programme wula mukk nga bokk ca ñuy dugg foofee ta moo di rayyaan. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wooral suñu borom, suñu borom tabaaraka wa taala xaroo na leen barab boobee ñuy wax rayyaan, ëllëg yéen a fay doon ay ganam. Mani zanbu lladi, bàkkaaru ki nga xam ni saama dafa woor weeru koor ixtisaaban, ngir sàkku tiyaaba rek. Moom daal ngëm Yàlla ak sàkku tiyaaba moo tax weeru koor gii dikk mu wooral ko suñu borom, kooku bàkkaaram yuxfaru, des koy jéggale, wa sayyi'aatuhu, ay ñaawteefam, maa an mboole seen tu kaffaru, des koy kafaara. Ki nga xam ni man saama ramadaana imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne weeru koor gii woor nga ko te dara taxul nga woor ko lu dul ngëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, la jiitu ca sa bàkkaar suñu borom tabaaraka wa taala dana la ko jéggal. Ma ni kon yaa saaimu, yow aji woor ji, raaqib, na nga fuglante Allah Yàlla taala kawe na, axlis, na nga sellal lahu ñeel Yàlla as-sawma sa koor, utruk, na nga bàyyi almaayib, mboolem yi nga xam ni ay sikk la. Yow mi woor daal na nga fexe nag ba fuglonte ak suñ borom subhaanahu wa taala, te nga bàyyi lépp loo xam ne nii loolee daf lay bijji di la xëcc jëme ci sikki diine. Ma ni nafsaka, sa bakkan daal, xaasib, na nga ko réglé, li tanaala, ngir nga mën a am ci sa koor at taqwa, ak ragal Yàlla. Fa hiya, ndax ragal Yàlla googu kat, al muraadu minhu, mooy li nga xam ni moom lan namm, moom leen jublu, moom leen bëgg ci koor gi. Mil na nga jenga an aswa, walif lépp li ay ñaawteef. Yow mi nga xam ni daal yaa ngi woor ci weeru koor wii, na nga fexe ba régler sa bakkan, fexe nag ba koor gi bala moo jeex, loolu nga xam ni mooy ak ragal Yàlla, nga xam ni mooy dénkaane bi nga xam ni moom la suñu borom tabaaraka wa taala dénk ñi nga xam ni ñooñu jiitu ak ñun ñii. Nga fexe balaa weeru koor wee jeex, nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ni danañ am ak ragal Yàlla. Kon lépp loo xam ni daal aw ñaawteef la, na nga fexe ba loolu diiru weeru koor gi ak gannaaw weeru koor gi na nga ko wan ginnaaw. Ma ni asaaruhu, jeexiti koor nag, tamxu, dafay far uyuban nafsi, sikki bakkan, mardiyatan, nga xam ni bakkan boobu day doon bakkan bu gërëmu, inda xululi ramsi, fa muy wàcce ëllëg ca bàmmeelam. Ma ni koor nag dafa war a am jeexit ci bakkanu doomu aadama bi, nga xamante ni nii ni nga téye sa làmmiñ ci wax loo wër ta wax, niki noonu sàmme ko sa bët ba doo xool loo wër ta xool, aare ko sa nopp ba doo ca déglu loo ca wër ta déglu, téye sa tànk ba doo dox jëm foo xam ni waroo dox jëm fa, yar sa bopp ci bëccëgi weeru koor, doo lekk, doo naan, lépp loo xam ni lu suñ boroom daganaloon la ci xeeti bànneex yi lépp nga xañ ko sa bakkan ci bëccëg bi. Ma ni loolu nag ay jeexit la war a am yoo xam ni dafa war a des ci bakkanub doomu aadama bi, nga xam ni dafay far mbooleem loo xam ni sikki bakkan la, ba nga xam ni ëllëg jaam boobu buy dugg ci bàmmeelam day yor bakkan boo xam ni la suñ boroom waxoon rek: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla nañ ko suñ boroom tabaraka wa taala defal, amin. Ma ni kon axlis, na nga sellal siyaamaka, sa koor. Nan nga koy sellale? Bi xifzil lisaan, ci sàmm saw làmmiñ, anil fuduli, walif mbooleem waxi caaxaan yi, Mil na nga jéng li tartilil xisaan jëm ci jàng saari alquran yu rafet yi. Na bokk ci li nga xam ni yaa ngi koy sellala sa koor, na nga aar saw làmmiñ ci jëpp wax joo xam ni du noona. Nga fexe nag ba saxal ci bëccëgi weeru koor ak ci ay guddeem di jàng alquranul karim. Mani man képp koo xam ni lam yasun ñoŋalul lisaanahu aw làmmiñam anil fudul walif ay waxi caaxaan wa suu'i ak wax ju ñaaw, sawmuhu kooku na xam ni kooram, sawmuhu kooku na xam ni kooram fudulun ay caaxaan képp la wa xufuul akuk càggante. Koo xam ni daal sàmmoo saw làmmiñ, aaroo saw làmmiñ ba wattandiku jépp wax ju dul noonu, ndoonte bàyyi nga sag lekk, bàyyi nga sag naan ak mbooleem yan la tere yépp ci bëccëgu weeru koor it, xamal ni ba tey sa koor googu kooru càggante la ak caaxaan rek. Naam waaw, wa man képp koo xam ni nag saana ñoŋal na aw al lisaana aw làmmiñam anhuma wëris ñaar ñooñu tamoo di waxi caaxaan ak jépp wax ju ñaaw, fa sawmuhu kooku nag ak kooram sawmu tuqaati mooy kooru ñaragal Yàlla alkurama tey way tedd. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. Nee na képp koo xam ni ba woo wax ju ñaaw, wax ju bon, ba woo wax ko ak di ko jëfe, Yàlla amut soxla ci nga bàyyi sag lekk ak sag naan. Kon daal koor gi tax ñuy wax koor mooy na cër yi woor, fa sawmu an yasuma kullu udwi, na ko Cheikhul Xadim waxee. Koor daal mooy cër yépp benn bu ci nekk day woor. Mani wasun na nga ñoŋal axi yow sama mbokk, ay nayka sa ñaari bët, an kulli nazar walif bépp xool boo xam ni nuhiita anhu terees na la ko, naadiran nekkal di koo xam ni da ngay xool ila suwar jëm ci saari alquraan yi. Ni ki noonu tamit na bokk ci li ngay sellale sa koor, lépp loo xam ni dañ la koo tere ci ab xool, xool boobee na nga ñoŋal sa ñaari bët ba doo ko ca def. Moom daal li nga war a def daal mooy deel koo xool alquraan di ko nafar ak téere xam-xam yi. Loola daal mooy li nga xam ni yow aji woor ji moom nga war a jaamoo suñ borom subhaanahu wa taala ci sab gis. Ma ni ki noonu sun na nga ñoŋal al uzuna sa nopp, laa tastami bul déglu lil xiiba jëm ci jëw, inna stimaaka naka sëg déglu lahaa ñeel jëw ci jamono bi nga woore ak boo wóorul sax musiba musiba dëgg la. Say noppit nang ko ñoŋal, nang ko aar ba doo ci déglu ab jëw ak lu na mel, ndax kat déglu jëw ak lu na mel musiba képp la. Mani utulu na nga jàng kitaaba rabbika téereb sa boroom yow mi woor, muy alquran, za tadabburi fii ngay settantal ci alquran, taxuz kon di nga làq kullal munaa mbooleen say mébét, za bushari di boroomi mbégte. Yow daal fexeel ba bi nga wooree saw làmmiñ na nga ko soxlaal ci jàng alquran ak di ko settantal. Loolu de boo ko defee la nga doon mébét ci lu baax lépp di nga ko am te di nga am mbégte yu baree bari. Mani tilaawatul qur'aani jàng alquran wa sawmu ak koor yu nii laa ni dañuy may gadan ëllëg alfalaaxa ak texe almutia aji topp ji za rabaax muy borom tono. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na koor ak alquran ëllëg yowmal qiyaam ñoom ñaar dañuy rammu. Koor mooy wax ni sama borom yow kat sa jaam bii maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëg ja. Bu ko defee alquran ni ma nit de maa ko xañoon ay nelawam ca guddi ya, kon nag ñu tin ci moom. Bu ko defee suñ borom tabaaraka wa taala tin jaam boobu ci darajay kooram ga ak njàngum alquraanam ma. Kon nag ñu farlu ci. Ma ni baadir na nga gaawantu ilal xayraati jëm ci yiw yi fii shahri siyaam ci weeru koor wii. Ku nekkal munfiqan di dépenser ci sa wërsëg, wa za siyaam nekkal di boroomu koor, wa qiyaam nekkal di boroomu taxaw ci guddi ya di jaamu Yàlla. Weeru koor daal weeru profito la. Kon nag na nga gaawantu jëm ci mboolem yiw yi ci biir weer wii, del dépenser ci sa wërsëg, wooral tey taxaw ci guddi ya di jaamu suñu borom. Ma ni alayka maa ngi lay dénk bil infaaqi ci nga dépenser ci sa wërsëg ci biir weer wi, wa tasadduqi ak sarxe fii ci weer wi, li wajhillaahi loo cay def nag def ko ngir jëmmi Yàlla. Bul ko def ngir bëgg ni ñu ni moo baax, bul ko def bëgg ngir bëgg ñu ni moo yéwén, waaye def ko ngir xam ni loolu dafa bokk ci li nga xam ni dafay war ab jullit. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Julli yi dëgg la baax na, koor yi baax na, njàngum alquran mi baax na, waaye nag yëkkati ci sa alal di sarxe ak di dépenser ci yoonu Yàlla dafa bokk ci li ñuy xàmmee ngëmuk aji gëm ji. Ma ni kon awsil na nga fexe ba eggale Alxayra, lépp luy aw yiw, lil muslimina, ñeel jullit ñi ci biir weer wii. Loolu de boo ko defee, tordi di nga gërëmloo, di nga kontaanloo rabbaka, sa borom, xaaliqa sama, sa borom mi nga xam ne moo bind asamaan, wal ardi, ak suuf. Fexeel daal ba weer wii lépp loo xam ne xam nga ni boo ko defee loolee luy dugal mbégte la ak aw yiw ak kontante ci xoli jullit ñi, loola nang ca taxaw sa kem kàttan, loo ca man defal, te xam ni nag ngërëmul Yàlla mi bind asamaan ak suuf képp moom nga cay am. Mani yaa saaimu, yow aji woor ji, laazim na nga taqoo al azkaara, zikar ya, fi nahaar, ca bëccëg, wa fi layaali, ak ca guddi ya. Uzkur kasiran, del tudd Yàlla lu bari, za tibaar, ngay boromuk waaru. Yow aji woor ji daal, bul def loolu ñuy wax dàq koor, toog ca garam place ya ak ca jataay yi nga xam ni deesu fa waxtaane Yàlla, deesu fa waxtaane ab yonantam, toog di waxtaan rek, temps bi di dem, te fekk temps yooyu nga xam ni yaa ngi koy sànq ci yu kenn xamut, man nga ca am yiw woo xam ni du jeex àdduna, du jeex allaaxira. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali, yumkinu an yashtariya al kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Cheikhul Xadim nee na bépp noo bu génn ci waa ji rek, noo googu gànjar gu foor la goo xam ni mën na caa am trésor boo xam ni yiw wa cay nekk du jeex àdduna ak allaaxira. Kon nag fexeel ba yow aji woor ji na nga taqoo gannaaw njàngum alquran xeeti zikar yi. Laa ilaha illallah mi ngi fi, te lépp lu ñuy tuddee suñu borom subhaanahu wa taala ci aw làmmiñ moo ca gën. Salaatu ala nabi, istighfar, waaw, ak yeneen. Nga fexe kon ba tënk sa bopp ca yooyee, ba moytu temps bi di dem ci waxtaan ak lu amul njariñ. Ma ni kasratu zikrillahi, bari bari tudd Yàlla, tatrudu, dafay dàkko an ka wëlis la almaarida, aji féttéerlu jëta moo di seytaane. Wal xumuma, bari tudd Yàlla daf lay fegal, daf lay dàkkul njàqare ya. Wa shadaida, bari tudd Yàlla daf lay fegal mboolem tartar yi. Na nga xam ni daal tudd Yàlla gu bari googu soo ko defee dina la jural ñett: dana dox sa diggante ak seytaane, dana la ko dàkkul, dana doxit sa diggante ak njàqare àdduna yi, dana dox sa diggante ak tartari àdduna yi. Mani man saama, képp koo xam ni nag woor na the shahra, weer wii, ixtisaaban, ngir sàkku tiyaaba, mu'minaata, fekk ba mu koy woor muy aji gëm, yax wi kookee dina laq magfiratal xafaari, njéggalul aji jéggale ji tamoo di Yàlla suñu borom, wal munaa, ak mébét yi. Na ngeen xam ni daal weer wi daal, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe rek, man saama ramadana imanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Képp ku ko woor te bi nga koy woor wóoroo ko ngir ni man kat dama juddu ci famille boo xam ni ay jullit lan, ma fekk sama ndey ak sama baay daan woor, ma tàmme ko ca rek di ko def, waaye nag da nga ko def ngir ngëm goo am ci suñu borom ak it sàkku tiyaabaam, na nga xam ni la jiitu ci sa bàkkaar, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, suñu borom jéggal na la ko. Ma ni kon ihris, na nga xër, alal amali saalihaati, ci jëf yu baax yi, fa innaha, jëf yu baax yooyu, mafatixul jannaati, ñooy caabi aljanna. Weer la woo xam ni lépp loo man ci lu baax dee ko ci def, te xamal xam ni bul ca xeeb dara, ndax jëf yu baax yooyu ngay jëf ci weer wi, na la leer ni ñooy caabi yi nga xam ni ñoo lay ubbil bunti aljanna. Ma ni li ramadaana, niki noonu na nga xam ni weeru koor am na xurmatun, worma, fa azimi, na nga màggal xurmatahu, wormay weeru koor, wala tamil, bul jéng ci biir weeru koor, li masami, di jëm ci bàkkaar. Na nga xam ni tamit weeru koor dafa am worma. Bu ko defee worma jooju nga xam ni suñ borom jox na ko moom weeru koor, na nga ko màggal ba lépp loo xam ni lu la suñ borom tabaaraka wa taala tere la ci weer wi, bul jéng jëm ca. Dañu wax ni mooy Yàlla ak jaamu Yàlla, lenn lu ci nekk barab ban koy defee ak waxtu wan koy defee da koy yokk poids. Ki nga xam ne mi ngi def lu baax, defe ko ci barab bu suñ borom tabaaraka wa taala fonk lu ko, yëmut ak ka koy defe feneen. Waaye tamit niki noonu tamit am na ci waxtu yi waxtu yoo xam ni def ca lu baax du bokk ak def ko ci weneen waxtu. Waxtu wii ñu nekk nag muy weeru koor da caa bokk. Niki noonu tamit am na ci barab yi barab yoo xam ni mooy fa Yàlla def fa safaan bokkul ak def ko feneen. Niki noonu bu ko defee nag léegi nit ki day war ci moom mu fonk war may weeru koor lu man. Al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ma ngi koy wax ca ndénkaanam ba mu defoon ca weeru koor, majuus boobu nga xam ni gis na doomam di lekk ci bëccëgu weeru koor ci kanamu jullit ñi, mu duma ko.
Daa di koy mu duma ko, daa di koy tere la muy def, xamal ko ni ko naka la jullit ñi di woore ngay lekk ci seen kanam. Loolee may na ko suñ borom tabaaraka wa taala mu may ko mu dee ci lislaam ngir wormaal gi nga xam ne rek wormaaloon na ko weeru koor. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax, fexe ba wormaal weeru koor wi, ni ma koy waxe bis bu ne, rawatina mbokki jigéen ñi. Bu ko defee rek di fexe ba bu Yàlla dogalee nga toll ci di am ngant, nga am ngant lu la tee woor. Boo mënta bañ a lekk, mënoo bañ a naan ci bëccëgu weeru koor yet, nga di ko nëbb sa njaboot ga nga xam ni ñoom amagun ab xam-xam ca loolee. Ndax lekk ci seen kanam wala nga naan ci seen kanam dana tax ñu jàpp ni loolee def ko dara nekku ca. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel. Ma ni kon laa tufsid, bul yàq sawmaka sa koor, bi xawli zuuri, ci ay waxi mbóorent, waxi bàkkaar, wala amalil munkari, ak jëf ju ñu sib, wal fujuuri, aku kàccoore. Fexeel ba yow aji woor gi sa koor bul ko yàq ci wax ju ñaaw, jëf ju bon ak jëfi kàccoor. Te loolu nag lu bari la ci jamono jii. Woor toog di seetaan ay théâtre wala ay film, wala ñoo xam ni daanaka sax ñoom seen programme ci weeru koor gi yépp mooy sobantel diine ak ñaawal ko ak di ko foye. Yooyu yépp aji woor ji daf ko war a wattandiku. Ma ni salli, na nga julli alfaraida, farata ya, ma al jamaati, ànd ak mbooloo ma. Fexeel bay dem ci weeru koor gi ca mbooloo ya di fa jullee julli farata yi. Wala tujaalis, bul toogaale man kenn koo xam ni yakunu dafay nekk xaaida, di aji xuus, koo xam ni daal wa kunna naxudu ma al xaaidin, loola mooy programme am, wax lu yoonam nekk ak lu yoonam nekkut. Fexeel ba kooku bul jekkiwaale ak moom ci weeru koor. Mani sil, na nga jokk fii ci weeru koor zat taalimi, kay boroomu xamle, wa taallumi, aku xamlu. Zur, na nga ziyaare fii ci weeru koor zat tafhimi, kay boroom déggaleeg masala, wa tafahumi, ak jéem a dégg. Weeru koor daal ñii nga ci war a fréquenté: koo xam ni moom ma ngay xamle ak di xamlu, ak koo xam ni boo demee fa moom, moom ma ngay jéem a déggale nit ñi seen masalay diine ak di ko jéem a dégg. Kooku daal mooy ki nga xam ni moo jara jokk ci weeru koor. Mani yaa saa imu, yow aji woor ji nag, laa tatruk, niki noonu bul bàyyi as suxuura, xëdd. Fa fii, ndax nekk na ci xëdd barakatun, barke boo xam ni yatlubuha, dina ko sàkku, kullu nabi, jépp aji yeewu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen xëdd, ndax xëdd barke da cee nekk. Te saxaru fa inna fi suxuuri baraka. Kon nag bokk na ci li nga xam ne ñu bari dañuy wax ni waxtu woowu daal jug ci ak lekk ci man mënuma ko, waaye nag ndoonte da ngay sex benn tàndarma sax, teg ca guuxub ndox, nga jublu ci dundal sunna soosu, moo gën bañ koo def. Ma ni kon iktafi, na nga doylu, na nga yem bil qalili, ci lekk gu néew. Fal aklul kathir, ndax lekk gu bari ci weeru koor, yuf diika, daf lay bëbbal, lil kasali, jëm ci ak tayel, summa lil futuur, topp nag ak dog. Nga xam ni nii maanaam dog gi lu ma ci jublu, maanaam da ngay daa di doon koo xam ni da ngay amuk tayel ci lépp loo xamante ni nii loo waroon a def la ci lu baax. Maanaam daal saw yaram daal day daa di tayel, nga xam ni la nga waroon a taxawe ci lu baax déetoo ko mën a taxawe. Bu ko defee nag loolu kon ñu moytu ko bu baax, fexe bay néewal lekk gi ci jamonoy xëdd ak jamonoy ndogu. Ma ni man shahida shahra, képp koo xam ni fekke na weeru koor, wa saamahu, mu woor ko, ixtawaa, kookee làq na magfirata zunubi, njëggalul bàkkaar, laa yalqaata, du dajeek aljawaa, lépp lenn loo xam ni lu muy sibla. Weer wi daal ku Yàlla dimbali nga fekke ko woor ko, na nga xam ni yow am nga njëggalul bàkkaar te ëllëg lenn lu sa bakkan di sib doo daje ak moom. Ma ni as-saimuun, woorkat yi, xaazu, làq nan karamatallahi, teraanga Yàlla taala kawe na. Wajjahu, dee si jëmale, li gayrihim, jëm ci ñeneen ñu dul ñoom, alfutun, mboolem xeeti fitna yi. Ñi nga xam ni daal wooral nañ suñu borom tabaaraka wa taala weer wii di weeru koor, ñooñu moom nan xam ni lépp loo xam ni teraanga la ju suñ borom di joxe, ñoom làq nañ ca cër ya gën a kawe, te ëllëg duñ daje ak benn fitna. Lépp luy fitna dees koy jëmale ci ñeneen ñu dul ñoom. Mani ñoom ñooñu nga xam ni ñoo wooral suñu borom weer wii, xaazu, làq nañ magfirata zunubi, njéggalul bàkkaar, war rahmata, ak yërmande, min rabbihimu, ci seen borom, wal itqa, làq nan ak gore ci safara, wal aman, làq nan kóolute. Ma ni kon alhamdulillahi alladi Cant daal ñeel na Yàlla mi nga xam ni akramana moo ñu teral bi laylatil qadri ci biir weeru koor, ci guddi googu nga xam ni moom la ñuy wax guddi laylatul qadr. Xabaanaa moom suñu borom daal may nañu bil mu naa mboolem suñuy mébét. Ma ni daal ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nañoo sant Yàlla, ndax suñu borom tabaaraka wa taala teraangay weeru koor gi képp bu ca yemoon doy na, waaye nag mu jagleel ñu ci biir weeru koor guddi goo xam ni nee na moo gën junni weer. Ma ni loolu kon dafay tegtale ni suñu borom kat lépp lu mu doon mébét ci aw yiw rek defal nañu ko. Ma ni kaana nekk na lanaa ñeel ñu ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad rabbul alamin, Yàlla mi borom mbindee fi bil juudi ci ak tabam, bi laylatil qadri ci guddig laylatul qadr googu. Fa fawzuna kon ñun suñu texe, suñu ngañaay yabin texe la guy bir, ngañaay la luy bir. Ma ni ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad daal guddig laylatul qadr gii bokk na ci liñ ci mën a xame mooy ñun daal suñu borom dañoo beral loxo, suñu borom dañoo nekkal. Kon nag ñun ñooy xeet wi nga xam ni am nan ngañaay ci kaw mbooleem xeet yi. Ma ni tudaafu dee fii ful al ujuuru payya fil ibaadaat ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi fiihaa ci guddik laylatul qadr la naa ñeel ñu bi fadli zis samawaat ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ni mooy borom asamaan yi. Guddi la goo xam ni ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad lépp luñ ca def ci xeetu jaamu Yàlla rek suñu boroom dañ koy fulal ful goo xam ni ful gu yéeme la, ndax julli ñaari ràkka ci guddi laylatul qadr moo gën julli ko ci junni weer yoo xam ni laylatul qadr nekku ca, niki noonu sarxe ca, niki noonu def ca leneen. Kon loolu wax dëgg Yàlla fulani la goo xam ni suñu borom tabaaraka wa taala defal nañu ko ci guddig laylatul qadr. Loola dafay wane ni suñu borom tabaaraka wa taala nekkal nañu ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad ci lu wér a wér a wér. Ma ni bushra kon mbégte li abdin ñeel ne jaam boo xam ni qaamaha taxaw na laylatul qadr imaana ngir ak ngëm Yàlla, muhtasiban di sàkku tiyaaba, yaltamisu waaye di sàkku al gufraana njéggaluk suñu borom. Ma ni kon daal mbégte ñeel na jaam bi nga xam ni mi ngi raas di wut di seet laylatul qadr ci bi guddi weeru koor, di taxaw ci ay guddeem di jaamu Yàlla ngir ak ngëm Yàlla ak sàkku tiyaabaam, waaye nag di sàkku njéggalu suñu borom. Ma ni tanzilu dafay wàcc ci jaam boobu, tanzilu dafay wàcc alayhi ci jaam boobu rahmatu rahimi, yërmandey aji yërëme jëtamoo ji suñu borom, wal barakaatu ni ki noonu ay barkeem day wàcc ci jaam boobu moom suñu borom. Fa huwa moom jaam boobu daal laa yu zalzalu kenn du ko rëng-rëngee. Jaam bi nga xam ni daal noonu la fonke weeru koor waaye fonke ko laylatul qadr, guddi guddik rek mu ni guddi gi mooy laylatul qadr, dundal ko, kookee de yërmande suñu borom day wàcc ci moom, ay barkeem day wàcc ci moom, kenn du ko rëng-rëngee. Ma ni yaquud dafay wommat li ummatil muxtaari ñeel xeetu ku ñu tànn kata moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xayrahu aw yiwam fiiha ci guddi googu di guddi laylatul qadr, alkarimul barru aji tedd jay aji baax, zul arshil majid te mooy borom arsh kay aji tedd. Guddi la goo xam ni daal suñu borom tabaaraka wa taala daf ci wommatal aw yiwam xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy aji tedd ji di aji baax ji tey borom arsh jay aji tedd. Ma ni moom guddi googu nag yaltamisu dafay sàkku al aaqilu aji am xel ji fii kulli layaal ci guddi yépp sawaabaha ab yoolam. Ixfaauha nëbbu gi ko Yàlla nëbbu, hada dafa gindi ar rijal góor Yàlla ya. Ma ni guddi la goo xam ni nag doonut loo xam ni nit ki day programme rek ni nee nañ guddi sàngam mooy guddi laylatul qadr, nga xam ni yeneen guddi yépp daf koy sànq ci lu kenn xamut tëdd yi nelaw, ba guddi googa dikk nag mu nekk ca tànt ya ak yu kenn xamut ni guddi gi mooy laylatul qadr. Te mën naa am sax bu fekkee guddi googa mooy guddi laylatul qadr, nan ko waroon a dundale moom dundalewu ko noonu. Kon guddi la goo xam ni kenn du ko jagleel génn guddi rek ci weeru koor, bu dikkee nga màggal ko, guddi yee ca des nga sàggane ko. Ma ni nëbb gi nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala nëbbu na ko guddi laylatul qadr, nit Yàlla ya xam Yàlla moom loola def leen a gindi. Ci lan la leen gindi? Ma ni ixfaauha nëbbu gi Yàlla nëbbu guddi laylatul qadr, hadar rijaala dafa gindi góor Yàlla ya lijtihaad ñu jëm ci ak farlu, wa bijtihaadihim te ci seenuk farlu yanaaluuna la ñuy amee almuraad lan bëggoon. Ma ni guddi la goo xam ni suñu boroom nëbb gi mu ko nëbb xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lim ci jublu mooy ñu farlu ci guddi yépp, ndax bi weeru koor wi teroo bana weeru koor wa di jeexe, Ku maase guddi yépp nga dundal ko jaamu ci Yàlla, moom boo xamut gën guddi moo cay laylatul qadr it, dana la leer ni moom tombe nga ak laylatul qadr, ndax guddi yépp taxawee nga ko. Ma ni laylatu naa suñu guddi googu nag di guddi laylatul qadr, xayrun moo gën min alfi shahri junni weer. Tuubaa kon texe li abdin ñeel na jaam boo xam ni xaamahaa taxaw na guddi googu di ko dundal bil birri ci ak mbaax. Moom daal suñu borom nee na yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, guddi googu def naa mu gën ci yéen junni weer. Kon nag texe ñeel na jaam bi nga xam ni taxaw na guddi googu di ko dundal ci lépp loo xam ni ak mbaax la. Ma ni yaquudu dafay wommat fiihaa ci guddi googu li ummatil maaxi ñeel xeetu farkatu bàkkaar ba mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom daf leen ci wommatal ala ataaya ay mayam. Man Yàlla mi nga xam ni yux fiihaa dafa nëbb guddi googu li xubbihim, te nëbb ga nag dara taxul mu def ko lu dul bëgg gu mu leen bëgg. Maanaam nëbb gi Yàlla nëbb laylatul qadr ba xeetu yonent Yàlla Muhammad mënuñ joxoñ genn guddi goo xam ni ñëpp dañ cay daje ni guddi gii mooy laylatul qadr, loolu bëgg gum leen bëgg rek moo tax mu def ko, kenn ku nekk gën a yokk sak farlu. Ma ni loolu nag zalika loolu nag fadlullahi mbaaxug Yàlla la, ngëneelul Yàlla la. Qad aataahu mbaaxam googu ak ngëneelam googu jox na ko ummata abdihi alladi xeetu jaamam bi nga xam ni ijtabaahu moo ko tànn te moo di yonent Yàlla Muhammad. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Kon nag ya mbaaxug Yàllaa ngoog moo koy jox ku ko neex, mbaax googu nag xeetu yonent Yàlla Muhammad la ko jox. Ma ni ni'ma baax na ilahuna alladi suñu boroom mi nga xam ni jaada may na bi ramadan ci weeru koor, wa bil laylati ak ci guddi laylatul qadr zaatil imtinaan, guddi googu nga xam ni léppam xéewal la, léppam teraanga la, léppam aw yiw la. Ma ni suñ borom mi nga xam ni kon moo ñu jagleel may ñu ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad weeru koor, waaye ci biir weeru koor nag mu dellu jagleel ñu ci guddi googu ñuy wax laylatul qadr. Suñ borom moom daal kenn gënu ko ci ay jaamam. Ma ni mawaahibullahi may Yàlla tu saaqu des koy màng, des koy jiital, wal xuyuur ak ay yiwam, li saa'imiina ñeel way woor ña, alqaa'imiina ñay way taxaw ca guddi ya di jaamu Yàlla, wal ujuur ak pay suñu borom. Moom daal weeru koor wii weer la woo xam ni may suñu borom ay yiwam ay payam dees koy wommat mu jëm ca woorkat ya nga xam ne ña ngay woor ca bëccëg ya di taxaw ca guddi ya di jaamu Yàlla. Ma ni kon nafaana jariñ nañu annaafiu Yàlla mi aji jariñ bi shahril azim ci suñu weer wu màgg wii. Qad xassanaa jagle nañu weer wii, fa shukrahu kon sant ko moom Yàlla nu diim dañ koy saxal ad dëhra diirub jamono. Ma ni moom suñu borom mi nga xam ni daal dafa bokk ci ay turam an naafi aji jariñ ji, moom suñu borom moomu jariñ nañu ci weer wu màgg wii, ndax dañu koo jagle muy weer woo xam ni ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ñoo ko am, kon dañuy sax diirub jamono di ko sant. Ma ni qad kaana nekk na rabbuna suñu borom lanaa ñeel ñu fi sirri ci lu yelu wala alani ak ci lu bir, alhamdu kon daal ak cant lahu ñeel na ko ka shukri niki cant ngërëm. Moom daal suñu borom nekkal nañu ci lu yelu ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkal nañu ci lu biir, kon daal ñu ngi koy sant di ko gërëm. Maa ni moom suñu borom subhaanahu wa taala afaadanaa jariñ nañu bi ramadaana ci weeru koor alxayra aw yiw daal xusnaa làq nañ ko min xayri ilah ci mu bàyyi ko ci ngën ji boroom ngën ji Yàlla bi man, waaye nag loola ña ngi ko am ci daraja yi ka nga xam ni abda feeñal na ula ak kaweem. Ma ni moom suñu borom tabaaraka wa taala daal jariñ nañu ci weer wii nga xam ni mooy weeru koor, ndax lépp luy aw yiw, lépp luy xéewal, lépp luy teraanga suñu borom tabaaraka wa taala defal nañu ko ci weer wi, ñu làq ko ci moom ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom suñu borom moo feeñal ak kaweem. Ma ni li munzilil qur'aani ñeel na Yàlla mi nga xam ne nag moo wàcce alqur'aan fii ci weeru koor, alhamdu cant wa shukru ak ngërëm, xubbunaa suñu cofeel lahu ñeel na ko moom suñu borom, wal wuddu ak suñu mbëggeel. Suñu borom mi nga xam ne moo wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Kon weer wii mooy weer wi nga xam ni ci la suñ borom tabaaraka wa taala wàcce alquran mi nga xam ni mooy téere bi gën ci téere yi, mu jox ko malaaka mi gën ci malaaka yi, mu koy indil yonent bi gën ci yonent yi, ci weer wi gën ci weer yi, waaye nag ci guddi gi gën ci guddi yi, di ko indil xeet wi gën ci xeet yi. Ma ni kon daal Kaana nekk na lakum ñeel leen yaa ummatal muxtaari, yéen xeetu ku ñu tànn ka, bi juudihi ci ak tabam, zul layli Yàlla may borom guddi, wan nahaari ak bëccëg. Yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad daal, na ngeen xam ni suñu borom tabaaraka wa taala nekkal na leen ci ak tabam, moom mi nga xam ni mooy borom guddi yi di borom bëccëg yi. Ma ni madda tàllal na lakum ñeel leen bi ramadaana ci weeru koor an uma ay xéewalam moom suñu borom. Kama fataxa ni ku muy ubbee lakum ñeel leen baabal marxama buntub yërmande. Suñu borom daal tàllal na leen lépp luy xéewalam ci weeru koor gi, waaye ci weeru koor gi ci la leen ubbil buntub yërmandeem. Ma ni kon isrifu na ngeen soppi, na ngeen wëlbati li shukrihi jëm ci sant ko, walil ibadati ak jaamu ko, himamakum seeni yitte, atatkum ndax dikkal na leen min wutukkee ci Yàlla tuxafu ay may. Kon nag yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, weer wii daal na ngeen ci wëlbati, na ngeen ci soppi, na ngeen ci jubali seen yitte jëm ci sant Yàlla ak jaamu ko, ndax Yàlla moomu kat defal na leen teraanga yu bari. Ma ni ibadatu saa'imi, na ngeen xam ni nag jaamu Yàlla ak aji koor laa turaddu kenn du ko delloo, du'aauhu niki noonu ak ñaanam, yuqbalu des kay nungu, laa yuraddu kenn du ko delloo. Li tax ñu war a farlu ci jaamu Yàlla ci koor gi ak jaamu farlu ci di ñaan, Yàlla dafa dogal jaamu Yàlla ak aji koor kenn du ko delloo, niki noonu tamit ñaan yi muy ñaan kenn du ko delloo. Moo tax ma ni laa taxfulu bu leen sàggan ani du'a walis ñaan waqtal futuur ca waxtu dog wa, ud'uuhu na ngeen ñaan Yàlla, fallaahu ndax Yàlla daal mujibun aji wuyu la, wa Qadir te aji am kàttan la. Ma ni kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel bu baax ci ñaan, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala jamono booy dog, ndax waxtu woowu kat waxtu nungu ñaan la, te Yàlla mi ñuy ñaan aji wuyu la, aji am kàttan la, telewut dara. Ma ni moom suñu borom yaquudu dafay wommat li man ñeel ki nga xam ni daahu daf koo ñaan, muuqinan di aji wóolu ijaabata ak wuyuwam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba, bu ngeen dee ñaan Yàlla na ngeen ko ñaan te am kóolute ci ni day nungu seenu ñaan. Kon nag moom suñu borom képp ku ko ñaan daal te am kóolute dina la wommatal ak wuyoom. Laa tufaariqu kon bu leen taqoo, bu leen tàqalikoo ibadata ak jaamu Yàlla ci biir weer wi, na ngeen sax ci di ko jaamu ci biir weer wi. Ma ni karramana teral nañu allahu Yàlla, istafaana moom suñu borom tànn nañu, qaada wommat na lanaa ñeel ñu alkarama teraangaam, wa xayrahu aku yiwam, wa niama aku ay xéewalam. Ñun xeetu Yàlla, ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad daal suñu borom tabaaraka wa taala teral nañu, suñu borom tabaaraka wa taala tànn nañu, suñu borom tabaaraka wa taala wommatal nañu aw yiwam, suñu borom tabaaraka wa taala wommatal nañu ay xéewalam. Ma ni madda tàllal na moom Yàlla bi shahri ramadana ci darajay weeru koor lanaa ñeel ñu albarakaat ay barkeem, xamaana niki noonu moom suñu borom aar nañu an jamii sayyi'aat walif mboolem ñaawteef yi. Weer wii daal mooy weer wi nga xam ni lépp luy barke ak mbaax ci la ñu ko suñu borom tabaaraka wa taala tàllale, waaye lépp loo xam ni luy ay ñaawteef la ak lu bon ci la ñu ko suñu borom tabaaraka wa taala fegele. Tuubu kon na ngeen tuub yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad ilayhi jëm ci Yàlla, istaghfiruhu dee leen ko jéggulu ramadan, ndax weeru koor wii shahru matabin weer la woo xam ni dees cee war a tuub jëm ci Yàlla. Waliman te ñeel na képp koo xam ni taaba tuub na jëm ci Yàlla aljinaan ajjana suñu borom. Kon na ngeen tuub di dellu ci Yàlla di ko jéggulu ci biir weer wi, te xam ni weer wi kat weeru tuub la. Suñu borom nag tabaaraka wa taala képp ku tuub dellu ca moom ëllëg dana la jéggal te dana la tàbbal aljanna. Ma ni kon tawajjahu na ngeen jublu ilayhi jëm ci Yàlla fii za shahri ci weer wii bi kulli maxtaara lakum ci lépp loo xam ni tànnal na leen ko min birri ci xeetu mbaax. Kon nag kenn ku ne ci ñun na jublu ci saasa ci suñu borom tabaaraka wa taala jëm ci moom ci weer wii ci lépp loo xam ni suñu borom tànnal na ko loolu ci mboolem xeeti jëf yi baax yi. Tamassaku na ngeen jàpp fii ci weer wi bi tartiilil kitaab ci jàng téere bi tamoo di alquran. Fa tartiilu jàng alquran yajlubu dafay bijj dafay xëcc lakum ñeel leen assawaab ab yool. Na bokk ci li nga xam ne nag da ngeen ci ngoy ci biiru weeru koor gi sax ci di jàng alquran, ndax jàng alquran kat nit deful jaamu Yàlla gu ko féete kaw ci weer wi nga xam ni mooy weeru alquran. Ma ni qaada wommat na lakum ñeel leen bi duuni shakkin ci lu amul benn sàkk sikki sàkka karama teraangaam rabbukum seen boroom bi ramadaana Ci darajay weeru koor, wa niama, ak ay xéewalam. Ma ni yéen xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ni daal suñu Borom tabaraka wa taala wommatal na leen teraangaam, wommatal na leen ay xéewalam ci darajay weeru koor. Ma ni wajjaha, jëmale na, xayrahu, aw yiwam, lakum, ñeel leen moom suñu Borom. Fa suumu, kon woor leen, lahu, ñeel ko moom Yàlla taala kawe na, fil layaali, ca guddi ya nag, quumu, na ngeen taxaw di dundal guddi ya, di naafila, di ko jaamu. Ma ni suñu Borom daal lépp luy aw yiw yéen xeetu yonente Yàlla Muhammad defal na leen ko ci biir weeru koor wi. Kon nag na ngeen ko wooral bëccëg gi te taxaw ca guddi ya di ko jaamu. Ma ni nafaakum, jariñ na leen, yaa ummatal maaxi, yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy farkatub kéefër di farkatub bàkkaar. Kan moo leen jariñ? Almajid, Yàlla may aji tedd. Fal xayru, ndax aw yiw daal, jaa akum, dikkal na leen, minhu, tukkee ca moom suñu Borom, bila xuduud, ci lu amul ay limite. Ma ni yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad daal, ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy farkatub kéefër di farkatub bàkkaar, suñu Borom bi nga xam ni mooy aji tedd ji jariñ nañu, ndax lépp luy aw yiw rek loola bàyyikoo na fa moom ñëw ci ñun ci weeru koor gii ak guddig Laylatul Qadr gim ñu ci defal. Loola nag amul limite. Kon nag ñu sant ko moom suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax. Kon mbokk yi, loolu moo doon xasida gi nga xam ni ñi ngi ko doon tatagale weeru koor, di ko fàttalee suñu bopp ak mboolem jullit yépp, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala may ñu lépp loo xam ni rek def nañ ko ci jaamu Yàlla ci biir weer wi, Yàlla na ko nungu, waaye rëcc rëcc buñ ci amit Yàlla na ko jéggale ci ak mbaaxam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.